Aaju na nganaay. Nganaay loolu nag du lenn lu dul militant ak sympathisant, maanaam ay farando. Loolu firndewu na tey. Sànq ni am na kaddu yu fi jib. Kaddu yooyu du lenn. Kaddu yooyu ñun yëpp a ko déggandoo. Jeunesse bi nee nañu kan ngeen bëgg? Ñu ne El Hadji Abdou Aziz Ndiaye la ñu bëgg. Kan moo gën ci Mbacké? Ñu ne El Hadji Abdou Aziz Ndiaye moo fi gën. Loolu firndewu na. Firndewu na ci mandargaw candidature El Hadji Abdou Aziz Ndiaye. Gis nañ fi ay mandarga yoo xamante ne ay picc lañu. Mandarga picc nag, Olof Ndiaye dafa ne ab picc buy naaw ay dunqam di ruus, dalam du mun a sori. Waaw, ndax xam ngeen ñay? Ñay du moromu yëkk. Gis nañ fi candidat yoo xamante ne seen logo yëkk la. Yaakaar naa ne tànku ñay xëjul ci yëkk. Waaw, dégg nañ fi xarnu bi. Waaw, xarnu bi ñëpp a ko moom. Xarnu ñëpp la. Xarnu boobu nag méngale nañ ko ak ndoxu Mbacké. Ma ne nay leer, le candidat idéal, c'est votre choix. Le libéral et démocrate, le candidat El Hadji Abdou Aziz Ndiaye.
Ñu ngi leen di nuyu, jiital nuyoo bi ci turu xalifa bi. Di nuyu jeunesse bi nga xamante ne ñoom la ñu fekk fi Mbacké Xewar. Di nuyu sunu candidat muy Abdou Aziz Ndiaye. Di nuyu délégation bi nga xamante ne ñoom la ñu àndal. Di nuyu sunu waajur yi ñu fi fekk. Kàddu yi nag xam naa ne du gudd, ay kàddu soññe la, rawatina ñun ñi nga xamante ne ñooy ndaw ñi. Jóg dafa jot. Li tax jóg jot mooy dañu dëkk ci ñu di ñu nax. Nax yooyu nag léegi ku nekk sa magum bopp nga. Mu doon ñi fi nekk ak ñi nga xamante ne ñooy laaj. Parce que ñun mënuñu imaginer nit dem dund ba am 40 ans ci àll bi ñëw ne Mbacké moo ko ñor. Nit ñu jox ko dëkk bi lu mat 7 ans defu fi dara ne Mbacké moo ko ñor. Abdou Aziz mi nga xamante ne moom la ñu ànd ak, lu mu néew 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 néew, ku nekk séq na ak yow teraanga goo xamante ne su ne la jox ma dëkk bi, yaakaar nga ne kooku gor pire la. Abdou Aziz xeebut kenn. Abdou Aziz boddiwul kenn, xeebul lenn kenn. Man maa ngi dëkk ba boulevard, mais amul lenn loo xamante ne xeebal nañu ko.
Su nekk soo xewlee yaa ngi koy gis, soo soxlaa mu ñëw taxawu la, foo mën a nekk mu ne fa ak yow. Kooku bu la wooyee ci boppam war ngaa ñëw wuy si ko. Parce que koo xamante ne bii chaque jour boo ko soxlaa, boo ko wooyee téléphone sax doo ko gis, boo ko soxlaa doo ko gis fenn. Ki nga xam ne saa soo gëstoo gis ko sa wet, kooku bu la wooyee ne su ma jotee dëkk bi dinaa ko defar, biir na ne kon bu jotee dëkk bi dina ko defar. Kon nag xale yi da ngeen fonk seen carte d'identité yii, xam ne amu leen lu may Mbàkke. Képp ku leen di defarloo Mbàkke, kooku ngeen ànd ak moom. Ku leen nax nag ngeen ba ko fa dem feseeti keneen. Parce que dëkk bi dañ ko war a defar, te ko war a defar mooy ki dëkk ci dëkk bi, xam dëkk bi, di ànd ak waa dëkk bi. Kon Alaaji Abdou Aziz dafa xam dëkk bi, di ànd ak waa dëkk bi, xam naqaru dëkk bi bu baax a baax a baax, moo jóg, moo tax mu jóg laxasu di laaj dëkk bi ngir defar dëkk bi. Kon nag ñoo ngi sant xale yi, di sant góor ñi, sant jigéen, sant mag, sant ndaw.
Bañ nañ ko, dañoo bindu weer di fay mbalit, dañoo bindu sareet mu di ñu jël si suñu mbalit ya, te loolu lépp maire bi mënoon na koo def te defu ko. Léegi nag dañoo bëgg koo xam ne nii bu ko yoree loola lépp wàcc ñu, te Abdou Aziz mi bu ko yoree danañu wàcc. Loolu moom xam nañ ko, bu soobee Yàlla su ko yoree danañu wàcc. Ah, ma bëgg na ngeen góorgóorlu yor seen carte yii, bu bis baa ngeen teel a dem, teel a wate, mu gañe toog ci maire bi, luñ bëgg ñu am ko. Su boobaa du ngeen ko réccu.
Di ñaan ngeen jàppale Abdou Aziz Ndiaye. Kii doomu dëkk bi la. Aziz dafa bëgg dëkk bi. Aziz bu dajeeg yow yaakaar na ne dafa war a lamb poosam jox la xaalis. Aziz nit day am problème dem këram mu fajal la ko. Nit day feebar yor ordonnance am dem ci Aziz Ndiaye mu fajal la ko. Ma ne Nañ waxante dëgg. Ku gis ndaje mi fi nekkoon barki démb ak bu tay bi xam ne pom du moroomu new. Barki Serigne Touba Aziz, koñ bi yaa ko moom.
Aziz baax na, am na jot nit ñi, am na yërmande, social na. Ku ne dina la wutal liggéey, di la jàppale, di la ñaax, di la yedd. Gestu na jeunes yi te ñun kontaan nañ ci moom. Am nañ yaakaar ni buñ ko joxee suñu Mbàkke Bawal gii dana ko defar, ndax Mbàkke dee na, Mbàkke kenn xamul lu muy nuru, amul lieu de loisir, amul dara. Bu nawet jotee booy dem marché dangay wiiri ba 11 heures, xam nga ni loolu neexul. Tey jii nag yaakaar nañ ni buñ ko joxee suñu Mbàkke Bawal gii dinañ am lu kawe suñu njort. Kontaan nañ si moom nag, parce que moom ku baax la. Xam naa ne nag du tas yaakaaru kenn. Am nañ yaakaar si moom. Suñ carte yii mooy suñu baat, nañ ko ko jox mu defaral ñu suñu Mbàkke, Mbàkke dem ca kanam, ñu bañ a gestu beneen réew.
Ñu ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant. Yaakaar naa ne ko gis mbooloo mi xam ne ñu dëggu, ñu respecté seeni kàddu, ñu gëm li ñuy def moo waral lii, ndax temps cher na ak jamono biñ tolloo xat-xat yi. Waaye Olof Njaay dafa am lu mu wax, koo naan nu ma koy def rek nam la defa tax. Te nit ñi jamono ji ñu toll kenn dafa tut lu ne mën nga koo xasee nit ñi, may respecté seen bopp, gëm seen bopp, xam ñooy kan, ñépp a ko def. Ku wax Mbàkke nag benn wax ngay wax, Mbàkke dafa dee, Mbàkke amul dara. Suñ maamee buñ leen yeewoon sax ku ne ñibbi sa kër te doo laajte. Loolu nag du ay waxi kase, ay wax donte ne baax na, mais jëf moo koy dindi. Jëf ji mooy nan li koy firndeel yomb na. Élection yaa ngi fi, am nañ ku mel ne Aziz Ndiaye, chance la. Ñun ñëpp waroon a regroupé wu dem ba këram ne ko Aziz poser candidature, parce que moo ñu ko wan. Aziz sànqam lu wut kenn, Aziz xeebut kenn, Aziz chaque jour mu ngi Mbàkke. Âge 24 ku ko woo ak loo ko woo ak lu manti dem, Aziz a nga ca.
Jàppale Abdou Aziz parce que ku ko jàppale, jàppale ku jara jàppale, ku yëg nit du lii dongu tey da daan jug di wax ak nit ñi, di def ak nit ñi te lii amul. Kon tey su ko soxlaa ñun ñëpp dañuy jug ànd ak moom jàppale ko. Mbooloo mi ma leen di ñaan le 23 janvier ñu jug takku jàppale Abdou Aziz mu jël maire bi.
Di rafetlu kàddu yi nga xamante ni jot na fi jaar yëpp, wax dëgg Yàlla di nekk kàddu ay sant ak ay gërëm bu baax, ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla jeunesse bi nag tey ñoo moome ñoo xewle muy jeunesse su Mbàkke Xewar. Te wax dëgg Yàlla nag politique bu Mbàkke Xewar moom bu ñu waxee dëgg rek jeunesse bi impliqué wuñ ci, te jeunesse su Mbàkke Xewar dañoo war a impliqué ci politique. Te monsieur le maire Abdou Aziz Ndiaye war na leen yoon bi, te yaakaar naa ni ku gis tey événement bii nii di nga xam ni monsieur le maire war na leen yoon bi. Li ci des nag mooy ñu ànd booloo liggéey, ndax liggéey mooy maye dara. Ku ne xam na ni Mbàkke yàgg na lool, ñi fi nekk liggéeyuñ defuñu dara.
Te moom moo fi nekk, il est le candidat sûr qui rassure. Waaw, suñu koñ bi nag gis ngeen ni mel fii, dara amu fi. Ki fi nekk ak ki fi précédé yëpp ñoo fi yam, defuñ fi dara. Te dañoo am yaakaar bu rëy ci El Hadj Abdou Aziz Ndiaye. Li fi gis nii lépp muy lamp yi muy tiim, moom yi moo fi def, keneen defu ko fi. Te bu ko neexoon mu ne ah nekkuguma candidat, nekkuguma maire, du ma ko fi def. Kon ñu koy sant bu baax, di sant jeunesse bi yóbbu, di wax na naka ñëpp jàppale. Waaw, ñu ànd ak moom le soir du 23 janvier midi pile, ñu caw leen caw yu metti.
Dara taxul ñuy wax, mais ñun ñëpp ku fi nekk rek war ngaa xam ne dafa am yitte te baax loolu. Aziz kum ci romb da koy nuyu. Ma ne bu ma rombee ak mbosom bi day taxaw wën na Serigne Touba, taxaw lay def ñëw nuyu si ma, te loolu cër la. Damaa bëgg ñun waa Mbàkke ñu déglu te xool te xam ne Aziz mii même bu nekkul politique nekkul dara daf ñuy jàppale. Am déet wax leen, ñun jeunes yi Mbàkke Aziz jàppale nañu wala jàppale wuñu? Kon boog buñ soxot Aziz dañuy jox te duñ ko laaj, te luñ ko laaj du ko waaj. Loolu mi ngi ci Aziz te xam dañ koo bëgg loolu.
Kon nag ñun amaana ñu fi jot aw ñëpp, benn jeune bu taxaw ne ñi fi jot aw defal nañ ko dara amul.
Noo ngi sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi, di sant Seexul Xaddim, di ñaan suñu jotaay bi Yàlla na ko Yàlla gërëm ci barki Xaadimu Rasuul. May wax ci kàddu sama xarit, sama doomu ndey, sama soppe, sama wóllëre, sama am di jàmm, Alaaji Mamor Dieng, mécanicien, taalibe Serigne Touba bu mag bii ci Mbàkke. Ku bëgg lu baax, xam lu baax te di ko dox, di ko def. Kon Abdou Aziz, soo nekkee ci yoon bëgg dëkk bu rëy bii di Mbàkke, nga xam ne dëkkub Serigne Touba la, Serigne Touba moo ko tànnal boppam. Daan ne Mbàkke moom laa gën a fonk ngir ñett: fi laa gënee jamono, fi laa njëkk a gàmmoo, fi laa njëkk a taggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon Mbàkke képp ku ko bëgg, Sëñ Tuubaa moo la koy joxal boppam. Xoolul kii ci tariixa bii la bokk, xoolul kii fii la bokk. Sëñ Tuubaa li mu bëgg mooy ki bëgg li mu bëgg. Ku bëgg li Sëñ Tuubaa bëgg, Sëñ Tuubaa bëgg sa bëgg-bëgg. Boo bëggul li Sëñ Tuubaa bëgg, loo bëgg Sëñ Tuubaa puus la, xool ki bëgg li mu bëgg mu indi ko teg ko fii ci dëkk bi. Te Abdou Aziz bëgg na dëkk bi, bëgg na Mbàkke, te Mbàkke Mbàkke ak Serigne Touba la. Moom lañ waroon a jiital teg ci lu ñu ciy teg ngir fi la defee lépp. Kon nag soo ko bëggee, incha allahu taala, jàpp nañu ne Serigne Touba dina ko ñoddi jox la ko, nga yor ko, defal ñu ci lu ñu ci bëgg. Mbàkke jëm ca kanam, dem soob na Yàlla.
Ndaje kër El Hadj Abdou Aziz Ndiaye. Ndaje boobu nag li mu wund moo di ne dañuy préparer élection yi, war a préparer aussi campagne bi. Wante ku wax élection ne wax bureau de vote yi, représentant des bureaux de vote.
Di nuyu ñëpp ginnaaw bi ma sante xalif général yi, surtout ma xalif général des Mourides, sëñ Mountakha Bachir Mbacké, ci conseil bu am importance bi nga xam ne wax na ko ci élection yi. Fii laay commencé, muy jàmm. Jàmm la woote, jàmm la wax, la paix. Di ko jaarale ci porte parole am, sëñ Bachir Abdou Khader Mbacké borom Baxdaad. Di ñaan sëñ Abdou Khader yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Paix bi nga xam ne xalif général des Mourides wax na ko ci ñun candidat yi nga xam ne ñooy wut dagaan ba dagaanu baastu askan wi ci mairie Mbacké, El Hadj Abdoul Aziz Ndiaye bu PRD xam na ko, yëg na ko ak ay militant ak ay militantam. Dama bëgg incha allah yéen ñëpp ñi nga xam ne ñoo ànd ak El Hadj Abdoul Aziz Ndiaye, li xalif général des Mourides wax jaarale ko ci porte parole am, na ngeen ko jëfe te def te wax ko. Non violent, bëgguma xeex, bëgguma xuloo, bëgguma ŋaayante, bëgguma jàppante, bëgguma dara. Ñu dégg ndigalal xalif général des mourides, man moom laay dégg, moom laay wéyee. Gars yi nag ñoom amatuñ fu ñuy taxaw, ñu ngi ci trois appuis. Bu leen damm seen digg, raay raay leen rek ñu àgg suuf. Àgg nañ ba pare, door ngeen leen, daanu nañu ba pare. Bu loolu weesoo, ñun François wax na ko léegi, le directeur de campagne de El Hadj Abdoul Aziz Ndiaye, nee na ñun amuñu ay programme yi ñuy wax programme. Ñun on a des projets phares. Ay projets phares la ñu yore yoo xam ne nañ ñu may dans 2 jours danañ ko def ci ay livre, tasaare ko ci dëkk bi yëpp, ñëpp xam ko. Ñun bokk ñoom ñi nga xam ne dañuy wër rek di mbele mbele di wax. Ñun mbele mbele wuñu, waxuñu li ñu wax, dañ koo gëm. Nee naa El Hadj Abdoul Aziz Ndiaye maire la boo xam ne yéen yéenay buur yi, man ñun maire lañ yoo xam ne ay jaam lañu. Ñun ñooy seeni jaam, du ñu ay buur, ay jaam lañ. Yéen yéenay buur yi, yéenay dag yi, yéen yéenay kilifa yi. Nee naa ñun jël nañu buum def ko sunu baat, takk ko ba mu dëgër, jox leen ko. Foo leen jëm fa la ñu jëm, foo leen jëmul jëluñu fa. Diiram ñu nekk ci intérêt Mbàkke, luy doxal dëkk bi ci la ñuy wéy ak yéen, te duñ leen wax mukk loo xam ne duñ ko def. Wóor naan danañ defar ay usine, danañ defar ay tali, danañ defar nangam, di pel bell di wax. Ñun loolu dugguñu ci. Li nga xam ne mooy compétence transfert yi nga xam ne commune mën na ko, danañ ko wax ak yéen. Coopération internationale yi nga xam ne am nañ ko ak suñuy partenaire, danañ ko wax, danañ ko dugal incha allah rabbi. Fas yéene wu ñoo jëfalanteeg yéen lenn loo xam ne du doon loo xam ne ci dëgg lay doon, loo xam ne ci jàmm lay doon, loo xam ne ci teraanga lay doon, loo xam ne ñun ak yéen ñoo koy ànd liggéey Mbàkke suñu gox. Dañu bëgg le 3, le 23 janvier, incha allah rabbi, avant midi ngeen tàggoo gars yi.
Waaw, dafa leer.
Il y a 23 candidats, je pèse mes mots sur ça. Il y a 23 candidats.
12 candidats yëpp am nañ ñu àndal. Ñun yéen laa àndal. Dama koy wax nit ñi di ree, nee naa leen le 23 à midi boo leen ñëwee di jël bulletin yi ba àgg ci bulletin El Hadj Abdou Aziz Ndiaye muy ñey wi nga xam ne ñun rek ñoo fi ñoo yor ñey, lem leen bulletin bi def ko addiyee Serigne Touba, jàmm ne ñooñu ñu gañe. Jeex na, point barre.